Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Bonjour, comment ça va et comment va la
Oui, entrez.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Monsieur le docteur.
Oui, ça va?
Ça va,
Ça va bien. Prenez place.
Merci. Ça va, monsieur?
Ça va, ça va bien.
Bien.
Bien, merci.
Waaw. Dama xaw a am dara tuuti quoi, ma ne xaaral ma ñëw fi pour ma xool ko quoi. Dafa ni dama nemmeeku sama bopp di métti. En même temps may saqat quoi.
Ok. Ah, sa bopp day métti en même temps da ngay. Waaw, diwal sa loxo. Waaw. Am yaa ngi masque, am nga masque? Ah bon? Ah, ñun de masque moom yaakaar naa amatuñu ko parce que benn jeune rappeur bu nekk fii nii si Thiamène Santhie di promouvoir développement Thiamène Santhie moo ñu distribué ay masque. Et su ma juumul, yaakaar naa masque bi kese moo ci des, parce que yëpp distribué nañ ko. Mooy rappeur bi tudd Def Li Gën. Moom ci dëkk bi la dëkk.
D'accord.
Voilà, moom moo doon def acte bu nice boobu noonu. Des na benn, waa am lii nga monté ko. Monté ko sa monté. Voilà. Noo tudd?
Nice.
Nice. Nice bi ñaata at nga am?
26 ans.
Fan nga ko jógee?
Italie, Italie.
Yaa ngi jógee Italie. Italie fan Italie?
Milan.
Yaa ngi jógee ko Milan. Ok, bi ngay ñëw da nga jël avion wala bateau wala ci yoon suuf bi?
Non, suuf bi laa jël.
Suuf bi nga jël. Loo yoroon, oto?
Sama oto la.
Say oto, yow kan fa nekkoon?
Man kenn.
Yow kenn yaa fa nekkoon. Bi nga ñëwee amul fenn foo jaar, da nga ñëw rek dugg sa kër.
Oui. Man la directement sama kër quoi.
Ok, bi nga ñëwee léegi ñaata fan ci la toll?
Presque une semaine ah.
Presque une semaine. Ok, mais saxat bi da laa sonal de. Fan ak fan lay métti?
Bopp bi day métti quoi.
Bopp bi.
En même temps damay saqat.
Da ngay sëqat, sa put bi nekkul di xasan di métti?
Oui, da xar quoi.
Day xasan di métti. Yaa ngi ci sol. Ok, léegi xam naa da ngay ñëw tëdd nii, ma woote ñu ñëw defal la benn prélèvement, comme ça après ñu xam nan lay résultat yi doon. Kaay, kaay, yéen ñi tëdd. Ok, kaay, yéegal na, kaay yéegal na, tëdd. Tëddal, tëddal, voilà, tëddal na, tëddal na. Xaaral ma woote ñu defal la benn prélèvement. Ok. Oui, allô? Oui, bonjour. C'est monsieur Niang de district sanitaire de Santhiou Thiamène. En effet, dañ fi am benn malade, mais bi mu ñëwee, il a présenté tous les signes de la maladie. Léegi nag ñu ne woon dañ koy téye pour que ngeen ñëw defal ko prélèvement. Ok, yéen a ngi ñëw. Voilà, ñëw leen. Santhiou Thiamène, boo ñëwee rek au nord, waaw, à l'ouest de Santhiou Thiamène. Ok, foofu la. Waaw, ngeen ñëw rek laajte district sanitaire. Ok, à tout à l'heure. Ah, monsieur Nash, yaa ngi toog. Waaw, ok. Waaw, kii bi, prélèvement yi def nañ ko ba test bi ñëw na. Mais dama bëggoon xam sa kër kan ak kan nga fa nekkoon.
Sama kër. Maa bàyyi sama yaay quoi, sama yaay.
Sa yaay rek nga fa nekkoon wala am na ñeneen?
Waaw, sama yaay ak sama ñaari frère.
Sa yaay ak sa ñaari frère. Voilà, parce que monsieur Nice, bi ñu defee prélèvement yi, test yi ba pare, bon, yaakaar naa di nga dégg benn feebar bu ñuy wax coronavirus, mooy feebar bi lëmbee àdduna bi noonu.
Oui, Covid 19.
Covid 19 bi. Bi ñu ko xoolee daal, gis nañ ne yow feebar boobu moom nga moo ne si yow. Waaw, loolu moo ne si yow. Waaw, mais loolu yëpp, bon, Yàlla baax na. Bu mu tax mu yóbbu sa fit wala yooyu, parce que am nañu siy génn, am nañu siy faj. Te yow heureusement teel nañ ko xam, teel nañ ko xam, kon am nañ yaakaar ne waaw, Yàlla mën na la si dimbali.
Mais foofu n'est-ce pas day wàllaate quoi.
Day wàllaate, waaw, moo tax ma laaj la sa ñoom yaay, parce que ñoom instant bii dañ leen war a indi fii, dafa leen quarantaine.
Non.
Jël leen ber leen ci benn ruq pendant 2 semaines, ñu xool ñoom nan lañ def, ndax wàll nga leen ko wala, parce que sinon ñoom bu ñu génnee rek du baax, parce que mën nañu wàll ñeneen duñ ko xam, loolu day gën a métti liggéey.
Feebar bi dafa gaaw, n'est-ce pas? Dafa gaaw, day wàllaate.
Ni mu wàllaatee gaaw na, ni mu wàllaatee gaaw na, waaye day def 2 semaines soog a feeñ. Non, dalal sa xel, incha Allah, dalal sa xel, incha Allah day def suñu kéem kattan, day def suñu kéem kattan, dalal sa xel, parce que instant tëddal sax yow da nga xaw a sonn, tëddal, tëddal, da nga xaw a sonn, tëddal.
Waaw, dama kër gi jël.
Waaw, danañ leen dem jël, tëddal. Waaw, léegi da ngay tëdd nii nga daal le temps que ñoom ñu ñëw, yow dañ lay yóbbu Dakar, dañ lay yóbbu kii gars yi pour suñu traitement yi, léegi ñoom ñu dem jël. Ok. Seetaan Man monsieur Niang, infirmier bi nekk ci district sanitaire bu Santhiou Thiamène, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen wax ne képp koo xam ne toog nga ba gis ay mandarga yu feeñ ci yow, lu ci mel ni di sëqat wala ngay tisóoli, sa yaram tàng, sa bopp di métti, et puis sa put bi di xasanu di métti, jërul ngay déplacé wu. Toogal fi nga toog, nga composé numéro yi: 800 00 50 50. Ma répété waat ko: 800 00 50 50. Léegi numéro yooyu noonu, boo ko composé woote ko, jërul ngay déplacé, fi nga toog ngay toog. Ñoom waa ministre de la Santé dinañ yebal ay ndaw ñu ñëw fekk la fi nga nekk, jël la. Ndax bu ñu la bàyyee, boo génnee da nga ñëw hôpital, si yoon bi amaana mën nga am ay nit yoo xam ne da nga leen wàll feebar boobu. Boo toogee foofu lañ lay jël si, def traitement yi war si yow. Ñu xamee ko noonu, jëratul kenn di def déplacement. Toog leen fi ngeen toog, ngeen composé numéro bi: 800 00 50 50. Merci beaucoup.
Ñu teewle ci xibaar yi digg bëccëg yi, daal di farama fàcce la xewoon na fële ca MST. Li gën a fës ci bopp xibaar yi te ñu ko fa daal di taataanal muy lii di benn cas importé, maanaam benn moodu moodu bu jógee ko fële ca Italie moo ko fa daal di àndaale. Bi mu ñëwee fii nii nag, toog na ab diit, saytu ne daal yaramam daal am na loo xamante ni rax na ci te bokk ci woon. Mu daal di dem fii di kër docteur. Bi mu demee kër docteur, bi ñu ko testé, ñu xool ne kii daal dafa daal di positif. Docteur daal di dem ba ci këram ak famille am ñëpp, ñu daal di leen a jël, mettre leen en quarantaine. Mu nekk mbir moo xamante ni nekk na lu leen tiis te jaaxal leen lool rek. Xanaa di ñaan suñu borom bi rek mu saafara leen ci anam ak wér. Ñu ngi leen di ñaanal kendal ak jàmm te di ko sàkku ci yéen, rawatina ñu baaxoo di seetaan seen télévision Nice TV.